Lu sa yaram soxla ngir nga dëgër, nga ànd ak cawarte, Eric Favre Store indil na la lu bees tàkk, Platinum, gamme bu baax te am solo lool. Créapure mooy yokk sama cawarte. Da nga bëgg yokk sa doole? Indil nañu la Surmasse, Hydrogain wala Dessen Gain. Isolate protéine nag moom amul benn lactose te dalay yokk doole. Bul bàyyi ginnaaw L-carnitine, moom mi nga xamante ne day wàññi sa yaram. Pré-workout wala dallu damage, pré-workout silt EAA BCAA. Góor bu bëgg neexal kër gi, Men's Booster yaa ko moom, dina la yokk cawarte ci entraînement yi. Platinum yow la fi nekkal. Soo bëggee ci suñu ay produits, am nañu ay boutique Eric Favre Store Dakar ci Olympique Club. Yow mi dëkk Thiès, fekk ñu Grand Standing ci wetu station EDK. Am na boutique tamit bu nekk Saly ci wetu poste bi. Mën nga ñu fekk itam ci Eric Favre Shop Rufisque bu nekk ci complexe P-Boy. Mën nga jënd itam en ligne ci suñu site www.ericfavrestore.sn wala nga contacter ñu ci suñu numéro 77 122 31 29.
L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro podcast, jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Thierno Fall The King, war a waxtaan ak moom ci làmbu. Ku ne xam na ne actualité làmbu fan yi mooy combat royal bi nga xamante ni taxaw na, muy làmbi buur door a dox ci diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Waaye combat bi nga xamante ni moom moo njëkkoon a taxaw, dañu wax ni mystique moo ko yàq, wala boog ñenn jàpp ni comme Baye Ndiaye ni mu ko waxee, campagne de diabolisation bi amoon ci wax Sa Thiès bu jëlee Ada Fass day daanu. Combat boobu noonu teg ko ci affaire gàllaaj. Loolu bëgg naa ci waxtaan ak moom, waaye balaa ñuy dugg ci loolu dañ koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare. Mame Thierno Fall The King, bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan, doomu ndeyu Mohamed MK bu Alburax.
Lamine, maa lay siyaar di la màggal bu baax, nuyu waa Lutte TV yëpp, siyaar leen màggal bu baax, siyaar waa làmb ji yëpp, siyaar itam nag MK. Waaw, siyaar mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp.
Macha Allah.
Siyaar di la màggal.
Mame Thierno The King, sëriñ la wala moom Businessman la.
Mame Thierno Fall The King businessman la. Pourquoi? Mooy sëriñ day am liggéey. Man li Sénégal yi gëm ak man li ma gëm bokkut, Lamine.
Waaw.
Ñaankatu yàlla dëggantaan day am métier. Ndax boo bëggee nit ki bu bëggee tekk, bu bëggee tekki, liñ bëgg a def yëpp boo ko bëggee def, liggéey la koy may.
Waaw.
Moo tax mag ñi fi njëkkan sax daan ñaan, nga daan gis ne dañoo amoon métier, mooy dañoo amoon i tool. Léeg-léeg yàlla nattu la nga dem ci benn dëkk di seeti benn kilifa, soo àggee dañ naa la ma ngi ca tool ya. Moo xam tool sardin la yoroon di bay ay ñambi, carotte wala nangam wala toolu bayam, waaye doo dem fekk nit ci këram. Comme ñun léegi lii ñu xewal nii, ay gone ñàkk jom rek koy def, maanaam amuñu benn activité bu dul xëy toog sa buntu kër di xaar nit. Man dama am liggéey, man maa moom sa King électronique. Ba demee Ouest Foire di nga fa gis benn showroom bu ñuy jaay ay télé, maak moom. Maa moom sa King immobilier ak sa King automobile.
Waaw. Ci loolu daal la Mame Thierno nekk.
Waaw, ci loolu laa nekk.
Dafa am ay combat yoo xamante ne daf fi doon am, ma gis ngay def ay vidéo, nga ne am na ku ma wax ni diw ak diw ak diw ak diw ñu ñooy daan, wala yow ngay taxaw di défier ay nit, nga ne dama bëgg kii ni diw mooy daan, man ma ne kee mooy daan. Lan moo tax loolu? Lan nga ci jublu? Ak kan moo la doon wax diw ak diw ak diw mi moom nee na moom mooy daan?
Non, làmb dañoo dem ba ci àgg sañu bëgg koo yàq ci ñaari anam. Mooy dañoo dem ba yàgg suñu wut ay nit yoo xam ne dañu bëgg di taxaw taxawaayu yàlla ak tàmbalee yàq làmb. Mooy bu làmb amee ay sëriñ génn, ñuy wooye ay sëriñ, taxaw ci TikTok bi di wax diw mooy daan wala diw mooy daan. Loolu dafa dem ba tàmbali woon yàq làmb.
C'est vrai.
Làmb ji tàmbali woon yàq.
C'est vrai.
Ndax Lamine, man xam naa ay làmb yu bari yoo xam ne ay sëriñ a ko yàq. Mën naa laa citer làmb bi Mor Kankang ak Prince.
Ak Prince.
Mor Kankang dañ ko diggéen victoire bu leer, waaye benn sëriñ moo génn ci TikTok bi yàq làmb ja, ndax moo génn waat giñ ne Mor Kankang day daan, ay nit jóg sot ko ba Mor Kankang ñàkk làmb jooju. Loolu nag dafa bari ñu muy daal ñoo xam ne dama jàpp ne xamuñu làmb, ndax làmb ñett ko séq, muy ñaari mbër yi bëre ak promoteur bi, kenn soxlaa ci génn ko wax. Kon keneen ku ci wax ku ne da nga bëgg bës. Te Lamine, il faut nit ñi xam ne làmb xam-xam ba xam-xam jeex ci maandu la tàmbalee, ci la yem.
Dëgg la.
Pour nga am xam-xam pire ba dangay maandu.
C'est vrai.
Ginnaaw promoteur bi moom moo génne ay millions te boolewu la ci làmb ji, mbër mi ñu fay itam ñëwut pour nga ñaanal ko. Waaye dama yaakaar ne yow sa yoon warti ne ci làmb ji, dañ koy war a maandu, ndax foofu la xam-xam tàmbalee. Waaye biñ tàmbalee génn di def ay seen live yi, TikTok yi ñu xewal léegi, nga xam ne tiktokeur yi léegi sax ñoom ay sëriñ lañ, ndax ku nekk am na pàcc roxo bi.
Waaye.
Ci la làmb tàmbalee yàqu. Looloo tax nag man ma leen wax ne su fekkee xam ngeen dara, kaay ma teg 500 millions, ndax man dama jàpp ne kuy wax ngir yàlla, ku wax te kenn fayu la, buñ la fayee nga war a ñëw wax. Waaye da ngay gis ne boobaak léegi kenn ñi a ñëw pour wax sax ne lii lay am wala lii am.
Waaw, léegi yow tey par exemple su fekkoon man dama génn ni diw day daan diw, da nga may da yow en personne yaa may défier def contraire bi, wala nga am say nit yoo xamante ne jàpp nga ne mën nañoo def contraire bi?
Non, làmb képp ku ci wax avant làmb ji ñëw, xamoo làmb. Làmb ak football yam, fekk arbitre soufflé wu day changé. Boo ko li si xaarante tëdd li si xaar ko, nga xam ne ñëpp maa ngi wax ak ñoom ñu may dégg, borom xam-xam yi, boo ko tëddal li si xaar ko ba gis ko ci ëllëg sa nga li si xaar ko, mën nga ci gis changement. Te loolu mooy waral nit ki dem ba biir stade ba dara desul lu dul arbitre di waaj a soufflé, ñu woo ay sëriñ. Bu fekkee làmb ji xam nañ ko, xam ni muy demee, kon kay sarax du ci amaat. Waaye làmb ak football yam, ku ci wax xamoo ko.
Kon làmb kenn du ko gis.
Déedéet, ni ñu koy gisee noonu duñ ko gisee.
Ah bon?
Waaw, làmb day changé. Ñaata nit nga gis ñu naan la làmb ji dañ ko nangu ci digg géew bi?
Gëm nga loolu am na? Yow gëm nga ne nangu ndam am na?
Nangu ndam amul, dañ ko dul gis. Li nga gis mën naa bañ a nekk dëgg. Léegi dañuy woon victoire bi ba nga teg ci sa bët ba gis ko, fekk ne booba làmb jaa ngi tourné, jamono ji mu toll dafa tombé ak yow. Léegi bu ëllëgee boo ko seetaatee, làmb ji day changé, day dem ci beneen sens bi. Bu ko defee nga ne dañ ko nangu, kenn nangu ko. Làmb du dul taxaw benn place ndax làmb.
Mais li nga wax nii ndax dafa grave.
Waaw, làmb.
Man mënuma comprendre tey sëriñ yu bari wax ne làmb ji dernière minute lañ ko nangu, diw moo litte woon làmb ji, bi ñu yëkkatee seetu bi wala bi ñu yëkkatee bayu ñuul bi, lapin bi ko sawaay kajjee ci la ñàkk kombaam. Nga taxaw ni làmb dëpp ko amul. Ñun bi ñu juddoo ba léegi loolu lañ doon dégg de.
Non, yooyu xam nga ñun Sénégal dañoo baaxoo. Nga baal ma ci kàddu gi.
Ay théâtre la ñuy wax. Gars yi wax fii ci penc bi yëpp problème mu dépasse la ñu am. Sëriñ si nga dégg ñu wax yëpp problème mu dépasse la ñu am. Koo jàpp ne tudduma ko nag, moom laa jiital ci wax ji. Ku boppam féete kaw, tànkam féete suuf, muy dox ci naaj wii, muy dugg ci stade arène nationale bi, lu mu la wax ci làmb waxu dëgg.
La ilaha illallah muhammadu rasul. Yaa ngi déclaré guerre.
Waa bëgg nga déglu ma ci ñaar. Làmb ku ci dugg arène nationale yóbbu mbër tanew la ca làmb ja. Arène nationale ku fa dugg mënatu laa wax lu xew ci làmb ji, lu mu ci xam dañ ko koy wax. Nit ñi dañuy jaawale, Lamine, ñaankatu làmb ak liggéeykatu làmb. Sëriñ boo gis muy topp ci mbër ñaankat la. Ñaankat mooy bind sa faate ba ànd ak yaa ko def ci sa sunguf fa xay def ci sa biteel topp ci ginnaaw mbër mi. Waaye làmb ki koy ñaan da koy toog di ko gis. Gone yi ku ci toog ci làmb liggéey ko, bu jàllee nga sumi sa tubéy.
Ku ci?
Ku ci toog ci làmb liggéey ci, bu jàmmee bu làmb ji jàllee nga sumi sa tubéy ci mbedd mi. Kenn amu ci xam-xam boobu.
Maanaam dof quoi.
Waaw, dangay dof. Kenn amu ci xam-xam boobu. Kenn ci ñoom amu ci xam-xamu liggéey ci.
Mais lan moo tax mbër yi doyloo leen kon?
Xam nga mbër yi gone yi génération bu bees bi dañoo dugg ci jamonoy TikTok. Moo tax ñoom xamuñu sëriñ. Léegi yow xam nga fi ay tiktokeur yu bari ñoo xam ne ay tiktokeur la ñu woon. Léegi ñoom sax ci làmb ji lañ bokk. Am nañ seeni pàcc ruq bi. Tellement làmb ñuy gone yi fii génération bu ndaw bi man dem leen yërëm, ndax ku ci bëri di nga bëri ba pare ba bàyyi te doo am dara. Booy yi dañ leen a nax ci mystique, nax ci mystique ba da nga gis ko suñu contrat li mu am lépp mu def ko ci combat bi dem daanu. Su xëyee sax pour mu am lu mu nekkee problème la. Même boo daanee boo xëyee da ngay am problème likki xaalis. Dama bëggoon ñu dem laaj ñaari nit.
Comme kan ak kan?
Kenn ki Baboy lañ koy wax. Ñu dem laaj ko làmb ak mystique. Baboy boo demal laaj ko, bëri na ba bàyyi bëri, li masa saraxe matut 1 million xam na.
Ci combat bi yëpp.
Dama nga laaj ko li ma wax nii, dama leen nga laaj ko. Wala ngeen dem laaji ku mel ni Papa Khadim Samb.
Waaw.
Boo yi ni ñu jëlee làmb dañuy perte seen énergie, perte seen xaalis te duñu am résultat.
Su ma la déggee dañ leen di nax.
Dañ leen di nax kay.
Non, dañ leen di, mais ñëpp mënuñu naxee ko.
Lamine, mbër mu ci bëri ba bàyyi bëri, boo toogee di nga am loo naqari trop ci li nga dépassé ci mystique, ndax di nga dem ba xam ne ndeke dañ la doon nax. Man su ma leen doon conseil mooy dañuy dem wuti sëriñ. Sëriñ mënta ñàkk ci làmb, mystique mënta ñàkk ci làmb, waaye da ngay dem wut ñaari sëriñ wala ñetti sëriñ yu wér yoo xam ne duñ la jay, duñ fen, ñoom ñoo la mën a wax ci làmb lu wér. Waaye booy yii nii koo ci àndal dañ lay nax. Ñoo la gën a bëgg oto, ñoo la gën a bëgg kër gu rafet, ñoo la gën a bëgg jigéen, ñoo la gën a bëgg lépp. Su fekkan mën nañ ñaan comme niñ ko yaakaare, kon ñu ñaanal seen bopp. Lamine, bépp sëriñ bu mën a ñaan kay, wax dëgg yàlla, bu mën a xam kii daan ak ki mu daanoo nangam, doo xool sa bopp yow nga xool noonu lijjanti seen mbir. Yow wëral sëriñ si nga dégg ñu wax, ñoom ñëpp dañoo luye. Bu fekkee yow yaay ñaanal Balla Gaye wala yaay ñaanal Modou Lo, Modou Lo am na ay këri kër, Balla Gaye am na ay këri kër, waaye yow mi koy ñaanal doo wuti kër.
Ah, mais ñaanal nit rek waru tax nga am kër.
Ah Lamine, li ci biteel bi bu dee dëgg muy xeeñ ci saañ bi. Su ma la mënee def milliardaire kay war naa ko mën a def samp.
Ah, dëgg la.
Soo mënee ñaanal Balla Gaye mu nekk mbër mu mag, nga ñaan Modou Lo nekk mbër mu mag, ñaanal la sa bopp. Loolu mooy tax ñu bañ a juum, suñ bañ a def erreur daal. Li ma jàpp ne loolu la ñuy def moo ñu jógee ci suñ tappale yii. Gars yi nañ jógee ci tappale yi te dem wuti liggéey te bàyyi seen caaxaan yi ñuy nekkee. Sëriñ bu ci moytuwul làmb ji da ngay gàttu fan, barki Seexul Xaddim, da ngay gàttu fan wala nga dof. Gars yi bari dañoo dof, gisatoo leen. Ñi nga daan gis ci réseaux sociaux yépp gisatoo leen, xaaj bi dañoo dof. Ñi ci des yoratuñ dara, waaye dina ñu ngi ci mbedd mi taxawal. Te jàpp naa ne loolu perte sa dignité la. Man li ma gëm mooy sëriñ am na, ñaan yàlla am na, waaye du façon biñ koy defee.
Xanaa ñii dafa am, da nga am ak ñoom règlement de compte, ñii nga gis ci làmb ji nii?
Man maa ngi ñoom sax bokkuñu lu ñuy def. Man côté bi ma leen di yërëmee muy ñu ci bari ndeysaan dañ cee dugg ngir folklore te xamuñu dansé bi ci ne. Dafa am lu génn góor gu bari baatin waxoon, nee na looy dugg lu ne te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko da koy gënal. Yow ci dëkk bii nga ne xamal nga sëriñ su bari su nekkan ci làmb ji, gisatoo leen, déggatoo leen.
Comme kan?
Bëgguma tudd tur, waaye xam nga ci ñu bari ñu daan génn fii di wax diwee daan diw, dañ koy daan, dañ koy def nanga. Man xam naa ci ñoo xam dañ leen yeew fii ma wax yow, dañ koy yeew. Am nañu ci dof, am nañu ci tàmbali sax di jël ay ballon, ñu ci des di suus. Lamine, dama la wax ñaar nga teel ko xam. Daa am loo xam ne bu ko nit toogee di wax ci penc mi, boo ko xoolee da ngay xam ne kii am na lu muy jël. Gaa yu bari dañuy suus di jël ay volet, ay ballon, yooyu la ñuy def, ndax nit ku nite mënta toog di wax yenn fen yi, nga baal ma ci kàddu gi.
Waaye ku sa askan yëpp jàkkaarloo nga fen ba ki jàkkaarloo yoo xam ne da ngay fen, loolu nit ku nite du ko def. Te boo bëggee xam nit ku perte dignité am dëggantaan, mooy ku fen ba noppi toog ci fenam ba noppi gëm ko. Gaa yu baree bari ma wax ak yow, lu ñu reere dem xamuñu ko.
Gaa yu baree bare, mais terewul am na ñu xam quand même.
Koo dégg mu xam làmb du ko waxtaanee ci biti. Làmb guddi lañ koy bëree, bëccëg lañ koy seetaan. Gone yu bari bu ñuy bëree ñu ngi nelaw. Dañuy yow rek dégg coow li wax.
Yow amul làmb bu mas a am nga jàpp ni diwee daan diw moom ñu daan ko?
Làmb ku ko xam rek moo ci xam loolu, moo ci yaakaar loolu. Góor gu bari bàyyi dama mas a toog ak moom, mu ne ma Yékini bi muy bëri si ak Balla Gaye, ba mu ñëw ba ci stade bi dafa gëm ne day daan Balla Gaye, ndax am na ci ay profil. Nañ def ba daan ko, mosu ko yaakaar ci àdduna. Mu lay xamal ne képp ku la wax ne làmb ji diw mooy daan, mooy xamut làmb. Te seet nag yii ñuy jëfandikoo, bu la mën a wax kii daan, nii lay daan, nii lañ koy daane, amut ci xam-xam. Xam-xam bu jàpp ne tudduma ko nag, moom laa jiital jox ji. Sénégal ñetti xeetu xam-xam la ñuy utiliser te moo fi gën a bari. Ñenn ñi xam-xamu sulmaaniye lañ yor, mooy suñ mbokki pël yi, reen ak sunguf ak fas. Suñ mbokki séeréer yi yor ay xàmb, wolof yi ak yenn nit ñi jàng xam-xamu asra di ko jëfandikoo. Benn bu la ci mën a wax kuy daan, ñaati minute la koy daane, nan la koy daane, amut.
Ci xeet yooyu.
Benn amu ci. Ñu dem jàgg si di jëggaani lu mel ni xam-xamu jalang, xam-xamu wëddu, xam-xamu kañanki, di ko jëggaani ay Guinée Bissau, Guinée Conakry, di ko indi ci dëkk bi ak di leen jëli di leen indi ci làmb. Ñoom sax mënuñu la wax loolu.
Loolu mooy ay tuur ak yooyu wala?
Non, yeneen xeetu xam-xamam la.
Di deret yeeg yooyu.
Waaw, xam-xamu tuur deret la ak yooyu. Moo tax yii ñu lay wax nii, da ngay dem yàgg si xam ne gars yi ko sax maîtriser wu ñu li xew.
Drapeau Sénégal bi ñu yor rek galaaj la.
Làmb par couleur la, moo footballeem. Làmb ji day taxaw, ñi Yàlla may ci wàllu làmb, ñu ne la couleur sàngam ngay duggee ci làmb ji, ndax bis boobu loolu la laaj. Wala ñu ne la bu jant bi wàccee couleur sàngam moo koy doxal. Ma leeral leen nag, man liggéeyuma ci làmb, ñaanuma làmb, ñaanaluma benn mbër. Damay bañ yaakaar. Loolu ñu bari dañ koy xam, dañ naa la couleur sàngam waxtu sàngam lay baax, moo football yam. Moo tax ñiy seet football wala ñuy ñaan ci football sax, dañuy ñaan ci équipe bi ba gis ne gis nañ victoire bi, nit ki ñëw sensé maillot ba mu sol rek, la nga gisan yàqu. Loolu itam day am ci làmb. Léeg-léeg nga jekku mbër ba jàpp ne jekku nga ko, ñu am couleur yu ñu ko tegtal, mu dugg ko ca làmb ja rek, la nga liggéeyal yàqu. Moo tax ay léeg-léeg ñu jox la drapeau Sénégal, léeg-léeg ñu jox la son, léeg-léeg ñu jox la ne la na duggee ngemb lu def na nge tojtalal ngemb li wala defal nangam. Loolu ay tegtal la ci làmb.
Mais dañu gis ni léegi ñu koy yor presque nga gis ñaari mbër yu bëri sax andi ko. Te est-ce que kon toppandoo amu ci?
Xam nga làmb nag léegi amatut xam-xam, toppandoo moo ci am. Day gis ne li Lamine def mu jikko, même bu subaa bu la ko kenn digalut, yow mbër mi da nga koy def. Ndax mbër yi léegi TikTok beeg Instagram beeg yooyu la ñuy topp. Ba noppi nit ñi dañuy xool kenn ku nekk li nga jàpp ne rek soo ko defee dina la arranger, nga ne xaaral mu def ko, waaye tegatuñ ko ci xam-xam. Ndax drapeau bi ki ko dugal sëriñ ko tegtal, sëriñ boobu nag mënta nekk sëriñ bi tegtal la ko, beneen sëriñ ñëw tegtal la ko. Da nga xam ne yenn yi moom seen waxi bopp dong lay doon. Mbër yi ñoo am seen choix di dugg ak yenn couleur yi. Waaw, ak sëriñ yi nga xam ne réseaux sociaux yi la ñuy topp, ndax buñ gisee ne Modou Lo def na ngooñ lu soon, daan na Ama Baldé.
Ñëpp def.
Sëriñ bi ànd nag Modou Lo, bu ëllëgee buy keneen di bëree da koy digal loolu. Te même moom du ngemb kat, ndax sëriñ mën na nekk sëriñ bi liggéey ci làmb ji te yorewul ngemb li. Xam nga yor ngemb ak yor cumikaay ak yor biteel ak yor làmb bokkul. Am na sëriñ yu bari yu ñaan ci làmb yoo xam ne duñ la jox biteelu ndox ba toll nii sax, duñ la ko jox ci saafara, te ñoom ñooy seera làmb ji. Mos naa dégg Balla Gaye wax ko ci benn émission, mu ne papaam da daan dem Casamance def ko un mois, buy ñëw biteel bu toll nii lu koy indil. Ñooñu ñooy seera làmb, ñooy xam làmb ji lan la laaj. Ñoom ngay dem ba làmb ji des, arbitre di waaj suuf la, ñu woola ne la nañ génn wut nangam ak nangam saraxe ko, ndax ñoom ñooy gis làmb ji. Ñooñu rek ñoo la mën a jox tegtal, waaye gars yi ñuy def moom, wax dëgg Yàlla, seen yëfi bopp la rek la.
Yow nag bëri bu ñu la déggee danañ bàyyi sëriñ yi de, li ma li nga fi waxee nii.
Non, bëgguma ñu.
Mbër dina fi ñëw du takk dara def ko Modou Lo.
Dama bëgg yow nga wër mbër yi bàyyi bëri, nga laaj leen lii may wax.
Loolu la ñuy wax moom. Bombardier wax na ko barki démb.
Koo dem ci mbër mu yàgg bëri dina ne la sama rëccu li ma rëccu ci àdduna yëpp mooy li ma dépassé ci mystique.
Dëgg la.
Ñu jox la avance 5, 30 millions wala 40 millions, nga jël 20 millions yëpp def ko ci mystique. Sëriñ làmb ceddoo koy bare gañe. Làmb du xaala laaw, du xaala rasulullah, ceddoo koy gañe pire.
Ceddo nag soxlawul ñu li ñu soxla muy ay xaabar xaabar yeeg ay fasak ay xaaw defi garaam bu laxasaayu mel ni kuy sumb fu ne nga daw jëm fa ñu lay dàq nga mel ni kuy sumb gaynde. Loolu yëfi théâtre la, loolu yëfi théâtre la, yëfi théâtre la. Làmb li koy gañee du dugg stade. Lépp loo gis mu dugg stade pour aar mbër mi la, waaye gañewul làmb ji. Liy gañe làmb du ñëw stade. Kon lu ci jar yenn sumb yi jaru ko. Mbër mi mën na bëri, man gis naa ne mbër mën na am sëriñ, ay sëriñ yu baax yu koy ñaanal te du ci dépassé yenn xaalis yi. Yenn somme yi ñuy dépassé dafa garaaw trop te làmb dafa gàtt. Yow xamal ngay mbër yu bari yu ci jekku woon tey anañu ñu ngi ciy jafe-jafe. Am na ñoo xam ne dañoo dem ba mujj génn réew mi dem immigré ji ak liñ dajale ci ay somme yor ko ci seen loxo bi kenn xamul nu mu toll. 97% yi misik a ko lekk. Amul benn njariñ, mënoo bëree ba pare amoo kër amoo dara, après nga wëlbatikuwaat nekk ci jafe-jafe. Lu jot tabaski jub nit ñi ñoo lay dimbali ci ay xarak ay nangam, te yow sa xaalis bi yëpp nga jël ko def ko ci mystique.
Kon li nga leen di conseillé daal mooy ñoom ñu xippi xool.
Waaw kay, loolu mooy réalité bi. Góor gu bari baatin dafa ma sa wax ne ma dawal kuy ami bët a koy def. Waaye làmb ko ami bët a koy def. Dangay xool ñi la weesu, ñoom Bombardier ñiy jàllale, ñoom Yékini ak ñooñu ngay xool, xool liñ aman tey ak liñ am tey nga jàng ci. Waaye bu ñu toppee internet bi ak live yi ñuy def, nga xam ne da ngay fay nit mu jël la ci live nga wax lu la neex, ñëpp danañ bëri ba bàyyi te dañuy torox, duñu yor dara.
Dëgg la.
Man jàpp naa ne loolu gàcc ndax làmb dafa metti.
Ok, mës ngaa gis combat bu jeexee ci mystique?
Man de yaakaar naa ñetti ko combat yi ma seetaan fii, ñaari combat laa fi gis mu am mystique.
Muy ban ak ban?
Muy combat Balla Gaye ak Tapha Tine ak combat Ada Fass Eumeu Sène.
Ah bon?
Waaw, ñaari combat yooyu rek laa gis ci mystique daan ko.
Lan mooy prouver ne combat Ada Fass ak Eumeu Sène mystique la?
Ba nga xamee Eumeu Sène ba léegi mosoo ko xam ci ni mu ñëwee. Ba nga xamee Eumeu Sène ba léegi mosoo ko xam ci ni ñu bëree ak ni mu fonctionné. Kooku du Eumeu Sène.
Kooku du Eumeu Sène.
Déedéet, ñaari combat yooyu rek laa gis mystique daan ko.
Kon xanaa Tapha Tine, Balla Gaye daf ko jekku ci mystique aller retour.
Mbër su xasee xam sa sarax, bala nga ko jëlaat da ngay wëri ko ko xam. Tapha Tine dafa juum foofu. Mbër yi yàqule yépp ci làmb dañu juum. Làmb tegtal la ak tegale. Tegale nag bi jiitu day jub, bi ci tege bu ñëwee tege normal. Bi jiitu bu dëngee rek boo ci tegoo da ngay daanu. Te làmb bu la ci nit jekkoo ba xam la, pour nga rëcc ci dafay jafe. Te Balla Gaye looloo tax troisième combat am ak Eumeu Sène amul, mooy xam na ne baaxul ci moom. Gaston Mbengue, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana, taxawal na ko.
Dëgg la.
Waaye ba Balla xamee ni mbir mi baaxul da ko bàyyi. Tapha Tine nag dafa manqué ci côté boobu, ñu koy xelal. Làmb léeg-léeg wiiri da ciy baax.
Teggi.
Waaw, teggi mënta ñàkk. Ndax làmb affaire ceddo la, ki nga gën a wóolu mën na laa trahir. Moo tax léeg-léeg ngay teggi da lay dimbali.
Dëgg la.
Te mooy tax sa làmb gudd fan.
Am na mbër booy xool rek xam ne kii am na mystique.
Waaw.
Kan la?
Ada Fass.
Mais Ada Fass gën na fi judd nag bay am mystique yooyu noonu, te ay xale rek lay àndal.
Non, làmb
Gis naa ne ay xale rek lay àndal, ah, ñoo xamante ni seeni at bareegul. Par exemple comme ku mel ni Baye Fall, ah, Baye Fall moom bokk na ci ñi ci gën a fës. Ñooñu kañ lañ fi judd ba mën a fekk ñu Eumeu Sène ñi xamante ni yàgg nañ ci affaire yi depuis 99, dëkk bu nekk ñu dugg fa, xamante kilifa gu nekk, Ada Fass ñëw di leen ëpp mystique.
Man face à face Ada Fass Eumeu Sène bi ñu def Paris, France ma fekk. Toog naa ak ñoom ñaar ñëpp ñu gisee waxtaan. Danga koy xool ci Modou Lo bi mu soog a tàmbali làmb. Papis Xarañ ñoo la naan te xale la woon. Ñi mu doon naan ñëpp ay xale la. Làmb du affaire xale, affaire sëriñ la. Sëriñ nag xale mën na ko xam, mag mën na ko xam. Xam nga ñoom ñaanuñu, dañuy wuti ay ñaankat. Te lii làmb li muy jaral gone du ko jaral mag. Mag mi day dem ba toll foo xam ne yenn dépasse yi dutu ko nangooti, yenn sarax yi du ko mënati. Gone nag liñ ko fay yëpp mën na koo joxe ndax bëgg victoire. Foofu la làmb di wutee. Ada Fass am na mystique, waaye nag da ciy juum. Mbër bu amee mystique da koy nëbb. Bu doxee nii ci làmb la dalan Malick Niang moo koy dal.
Ah bon?
Làmb dañ koy nëbb. Làmb boo ko jekkoo dañ koy nëbb. Waaye li nga ci bañ bu feeñee rek bu moytu dañ lay génne làmb ji wala ñàkk la.
Digganteem ak Balla Gaye noo gisee?
Ah, làmb la rek bu neex boo xam ne ñëpp ñu ngi koy xaar.
Fi nga nekkoon a tax ma laaj la loolu de, fi nga nekkoon, fi nga jóge.
Ci wàllu
Laaju ma la ci galgal yeeg yooyu noonu de. Combat moom Balla Gaye, waaw.
Ci mystique bi.
Noo ko gisee?
Làmb la rek, xam nga làmb moom damay faral di wax ni ku ci wax te ñëwagul rek xamoo làmb. Ndax làmb ni ko mag ñi jàngalee mooy reenum njàmbile, foo ko yaakaarul lu fa na dana damm. Balla Gaye nag ku ko xam-xam ko ci làmb bu neex te ñàkkul mystique. Waaye Ada it gone la, wax dëgg yàlla gone la, mën naa bëri te ñàkkul mystique. Kon làmb ji buñ koy xaar moom dañ koy xaar, waaye nag du làmb yi, xam nga làmb dafa am làmb yoo xam ne 100% da ngay xam ne làmb ji moom mystique dëggantaan la. Waaw, Balla Gaye du bëre saaru làmb yooyu. Man Balla Gaye gisuma ko ci xeet yooyu. Day bëri si ak sañ-sañ, bare na lu ñu yaakaar ci mystique la sax ci moom, sañ-sañ la, du mystique.
C'est vrai.
Waaw, loolu day am.
Kon sañ-sañ boobu la war a andil Ada Fass, bañ a concentré wu ci mystique.
Ada moom kuy bëri moom boo ko bàyyi xel ci mystique mu daan la. Te Eumeu Sène ci pièce boobu la daan. Mooy gone da nga koy bàyyee lim moom, yow mi mag nga jël li nga moom. Gone moo sañ a taxaw ci digg penc mi, jël biteelu 20 litres ci digg mbedd mi taxaw sangoo ko. Loolu mag du ko def. Ndax tolluwaay dafa am ci làmb, daa am xoo xam ne fu muy toll da nga koy bàyyi tolluwaayam, yow nga wéyee sa tolluwaay. Waaye bis boo wàccee sa tolluwaay rek fekk ko ci tolluwaayam, da ngay def erreur. Balla di su ma koy conseillé, dama koy wax na ko bàyyee ak lim man, te moom mu concentré ci lim man.
Sa Thiès xanaa kon loolu la xam moo tax mu bàyyi fi Ada Fass, parce que da nga ni Ada Fass ku ko bàyyi xel ci mystique mu daan la. Sa Thiès ndax loolu la comprendre moo tax mu teggi ko?
Non, xam nga làmb dañ koy seet.
Pas teggi sax, mu bañ a def soo am ci moom.
Xam nga làmb dañ koy seet. Sa Thiès ñuy seet làmb ji, dañ ko seet na ko làmb ji baaxul. Ndax làmb bala nga ko jël dañ la koy xoolal.
Ah.
Waaw, dañ koy xool na la làmb ji baax na wala baaxul, ndax làmb tegtal la rek. Suñ la gisee ne làmb ji kat boo ko jëlee baaxu ci yow, ah, te ngay numéro roi, da nga ko war a bàyyi ba ci kanam. Ndax làmb mën naa bon ci weer yi yëpp, ne la fii ak nangam du baax ci yow, waaye boo ko jëleen ci date sàngam mooy gën. Nga xalaat ni diggante bii nag boo ci toogee da ngay perte, naa jël combat àndat daañu soo ko jàllaat ci leneen. Ndax làmb tegtal la. Mbër moo mbër yëpp dañuy dem di seetante.
Mais wax jooju yow ndax gëm nga ko?
Lan ci?
Wax jooju noonu ndax gëm nga ko?
Waaw, gëm naa ko kay.
Ci combat boobu.
Waaw. Doonutoon mu war koo jël heure bi. Ada Fass fi mu ne nii ku koy jël bu yow nga xam jël ay matuwaay ma sëkk. Ndax Dakar dañu gëj a am mbër. Dëggantaan ci Moustapha Gueye lañ gëj a am mbër.
C'est vrai.
Gris Bordeaux amoon na chance su nekk mbëru Ndakaaru, waaye doxewut ni war na doxe ci moom. Par rapport ak Ada Fass da nga xam ne mbëru gox la.
Dëgg la.
Te da nga gis ne bi mu daanee Eumeu Sène, magi lébu yëpp ñëwaat nañ. Te ku xam lébu nag xam ko ci mystique. Ndax moom mystique moom lébu yi kenn dàqu leen ko. Moo tax nag gone googu boo koy jël war a bëree moom combat royal, il faut nga waaj ko. Sakatuma bu doon roi bu yàgg garaaw, waaye roi bu bees moom il faut nga xoolaat ko.
Ku mën ci làmb ji actuellement?
Làmb moom ku nekk dangay xool ki la neex rek ne moo man. Ndax koo jàpp ne moom man, tàkkusaan dina jot nga la nga ko yóbbu.
Ah, mais actuellement ku mën?
Ma ne làmb ku nekk da ngay jàpp ne moo man. Ku nekk da ngay jël sa mbër. Xam làmb affaire koñ la. Ku nekk da ngay jàpp ni diw moo man. Làmb ji bu ñu ko defoon comme championnat da ngay xam ki man. Te man dama jàpp ne fédération foofu dafa war a concentré wu bu Waaw.
Ñu catégoriser ko.
Làmb dafa war a am Ligue 1, am Ligue 2, am national. Làmb itam fédération waru koo bàyyi ak promoteur yi rek ñu koy defee nii ñu leen neexee. Fédération dafa war a def ay championnat comme ni ñuy defee nawetaan, maanaam gox bu ne mu génne fa benn équipe, def génne fa, ñu génne fa benn groupe boo xam ne dañ leen di boole chaque année, ñu xam année bi kii moo jël championnat bi. Maanaam chaque année war nañoo def tournoi boo xam ne championnat lañ koy tuddee, kan moo jël ndaare, kan moo jël P, kan moo jël deux, kan moo jël trois, pour mën a dimbali yeneen xale yi itam ñu mën a bëri. Ndax bëri bi làmb ñu bari bëri.
Yow da nga bëgg ñu boole ñuy tolloo, da nga bëgg di seetaan ay combat choc su ma la déggee.
Ndax loolu moo amoon bu njëkk bu neex. Làmb ji léegi booleetu ñu war a ànd, kenn booleetu ñu war a ànd. Xam nga boo toogee di dégg ay làmb yoo xam ne da ngay xam ne jàmbaar amatul. Làmb bu njëkk affaire jàmbaar la woon.
Mais loolu mbëri am nañ ci part de responsabilité de, parce que mbëri aussi bëgguñu daan jàmbaar léegi, wala boog li ci ëpp.
Mbër yi moom léegi bëreetuñu, xaalis la. Mbër yu bari dañoo ragal. Xam nga bu njëkk nag ay mbër, ay guerrier mbër ñoo amaan, comme ay Eumeu Sène, Modou Lo, Balla Gaye, ñooñu ay guerrier la woon. Ñoom dañ doon daje ci seen biir. Léegi mbër mu am 4 combats, 5 combats rek da ngay bëgg a yéeg. Moo tax foofu itam jot naa taxaw. Boo gisee carrière yu mbër yu bari yàq, loolu da ko yàq. Mbër bu ñu la teelee yéegal te mënoo yéeg rek, da ngay wàccaat. Te boo wàccaatee c'est très compliqué. Ñi fi fekk dañ lay gën a ës. Moo tax da ngay diig. En général de seetlu mbër mu yéegal te warta yéeg rek, su wàccaatee carrière am fa lay yàqu.
Du wér nga wax.
Xoolal li ma lay wax nii. Moo tax dafay laaj ñu topp ko génération par génération. Maanaam ñi war a ànd nañ ànd, ñi war a bëri nañ bëri seen biir. Waaye bu ñu forcé kenn ndax am na tur, ndax am na mbooloo, teel ko yéegal itam ca kaw dafay wàccaat, ndax ca kaw day xat ci moom. Doole ji du fa àgg, kattan ko du fa àgg, bëri gi bu fa àggee itam day laaj doole ak xam. Ndax làmb par étape la, boo tëbee benn étape rek, boo waree def examen day feeñ.
Wax nga ko, nga ni fédération bi war nañ ci jël ay matukaay. Da nga jàpp ni kon promoteur yi ni ñuy doxalee actuellement day yàq làmb?
Da ko yàq. Di nga fi am, dinañ fi am roi bu ñu bett. Mën nañ dem ba am di fédération ni ñu bëgg a bëree nii, bu ñu ko defee dañ am roi bu ko mérito, boo xam ne ñaari combat, ñetti combat wala six combat, sept combat lay bëri, mbooloo ak public boole koog roi bi, ñu jàpp ne mën na ko dem daan ko jël roi. Da ngay gis ne làmb ji, ku mel ni Caatu Yoof, ku mel ni Doudou Sané, ku mel ni Général Malika.
Gris 2.
Ay mbër yu mën a bëri ngay wax. Ndax Général Malika moo daan ki da gën a naqaree daan ci làmb ji, muy Alioune Seye numéro 2. Alioune Seye numéro 2, pour mu jël Général Malika mooy ñàkk combat moo ko yóbbee. Waaye wërta na bëri ak moom. Foofu itam dafa dem ba amul choix jël ko, waaye waru ko woon a jël. Léegi ku mën a bàyyi Général Malika jëloo ko, mën a jaay bàyyi Alioune Seye numéro 2 moom, mën a bàyyi Doudou Sané, mën a bàyyi nangam, ne yow da ngay dem jëli Diop 2 wala da ngay dem jëli ay nangam, maanaam mooy gars yi bëreetuñ pour lañ ko tuddee woon bu njëkk. Ndax bu njëkk affaire jom la woon. Affaire jom la woon, waaye léegi gars yi dañ ko bëgg a changé, def ko affaire business. Làmb am ànd na ak business wala, waaye dafa war a jom moo ci war a jiitu. Waaw, jom moo ci war a jiitu, te affaire jom yooyu da jamono.
Guerre des promoteurs yi noo gisee?
Yàgg na fi, ah, guerre de promoteur du tey.
Dëgg la.
Làmb ni mu ubbee ko, il faut mu am guerre de promoteur, ndax secteur bi ni mu demee la mooy amul organisation. Yow yaa war a def lii wala yaa def lii, dañ leen a boyal rek ne ku yor sa xaalis ñëwal. Man su ma neexal ma ñëw tàbbi ci tey, bokk ci tey. Guerre bi daan na gën a metti comme ñun niñ ko yaakaare nii. Gars yi guerre nañ bay xeex ci plateau.
Waaw.
Te gars yi àgguñu fa. Xam nga bu njëkk dañ daan guerre bay xeex ci plateau.
Ci lu wér.
Dem ba guerre ba ay police, ay gendarmerie, ay tribunal yépp am ci yoon.
Am na.
Loolu am fekk na fi ñun ñëpp. Kon guerre bi bareetul. Làmb ci ñaari gox la amee problème, mooy suñ ko bëggee wëral mbër mu ne ñu wutal sa promoteur bopp. Daan nañ guerre bu njëkk, waaye mbër amutoon promoteur. Léegi nag mbër yi dañoo tàmbalee am promoteur. Foofu nag moo nar a yàq làmb ji, ndax su fekkee ne dañu wax ne Baye Ndiaye moo moom Balla Gaye, moo moom Eumeu Sène, moo moom Sa Thiès, ñu ne Mansour Ba moo moom Franc, moo moom nangam, moo moom nangam, làmb day yàqu. Ndax bu boobaa ñi war a daje duñ daje, kii day téye mbërëm, kii téye mbërëm. Léegi li ngeen mujj def mooy kenn ku nekk wuti de plan B. Boobaa plan A bi day yàqu, plan A bi day yàqu. Te loolu moo tàmbalee feeñ. Mën nañ ko def guerre de politique, guerre de promoteur rek, saa ñu bëgg koo def guerre de récupération de mbër. Bu njëkk ñoom suñu papa Petit Mbaye, bi ma demee France gis naa ko, ñoom la Nicolas ak Gasso dañ daan guerre. Waaye guerre boobu amutoon mbër.
Amutoon mbër.
Waaw, ñoom guerre de promoteur lañ ko doon def. Fii nag guerre bii nag guerre de récupérer mbër la doon, ku nekk day récupérer say mbër.
Nga ni làmb ci ñaari gox la nar a yàqu, ba yenn gox la?
Ah, sim la nga xam ne promoteur yu ñaar rek ñoo fi ne yu am doole lool, yeneen a ngi fi sax, waaye yenn capacité.
Ah, ci ay structure quoi, ci ñaari structure la nar a yàqu.
Da ngay gis ne sax dafa dem ba tàmbali promoteur bu ne wut sa télé bopp. Xam nga bu njëkk promoteur yaa ngi fi woon. Waaye promoteur yi kenn amu ci woon télé. Télé yi nga doon liggéeyal. Léegi pour guerre bi ñu mën koo médiatiser, ñoom ni ñu ko bëggee ñu amee ko noonu, li ñu bëgg a wax di ko wax nu mu leen neexee. Kenn ku nekk dafa dem wut sa site bopp. Gaston Production am na site boppam. Albourakh am na site boppam, Jàmbaar am na site boppam. Foofu nag fañ jëm mooy làmb dutu nekkati nit ki da koy waxee ci xam-xamam, waaye da koy wax ni mu ko neexee. Léeg-léeg nga dégg ko wax ci làmb, da nga xam ne kii dañ ko war na fay mu noppi, ndax li muy wax intérêt personnel am lay wax, ay waxul ndax làmb. Bu njëkk nag bu nit masaa taal micro pour wax, làmb tax muy wax.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag loolu moo tàmbalee yàqu.
Communicateurs yi, présentateurs yi, journalistes yi làmb yi, nan nga leen gisee?
Ñoo nar a yàq làmb.
Déet waay.
Waaw, bu njëkk ñiy reporté làmb ak ñi def communicateur dañoo amoon liggéey. Papa Khadim Samb da daan ànd ak Manga. Daan ànd ak Idrissa Seck ci politique. Ak Ousmane Tanor Dieng, yal na ko Yàlla yërëm. Te booba mi ngi ci digg mbir yi, waaye lu làmb ji neex neex, bu ngoon jotee boo demee dibiteeram fekk ko mi lakk yàpp.
Dëgg la.
Boo yii lenn la ñuy def, fanaanee laay fi yéen doon na la, moo tax koo ci gis biir baa ngi jëm ca kanam. Amuñu benn métier.
Dëgg la.
Koo ci fayu 100 000 francs, 150 000, ko bëgg mu xas ko, mu xas ko. Nit nag bu demee ba amul gori xas moroomum jullitam ndax alali àdduna, da ngay xam ne kii doonutu nit, kii bàyyi ma la.
99% ñi yëngu ci làmb ñëpp kenn du ci nit, ay bàyyi ma lañ. Koo ci Loolu day dëgg.
Waaye déet waay, Mame Thierno. Waaye déet waay.
Damaa nga déglu ma baax lii may wax, ku Yàlla bind boppam féete kaw, tànkam féete suuf, da ko dindi. Ku naaj wi di tiim, jant bi tiim, làmb nga yàqu. Boo yii yëpp daan yori compte TikTok léegi ay xar lañ.
Subhanallah.
Ngooñ bu ngoonee mu mbéy.
Ëpp naa def de, ëpp naa def.
Li ma ne mooy dëgg.
Non, Mame Thierno yow da nga amal, non, dafa am ñoo amal problème nag vraiment. Non, tiktokeur yi dafa am ñoo ci amal problème, sëriñ yi dafa am ñoo ci problème, ñoo ci amal problème. Heureusement sax ba tuddoo tur.
Non, man dama da aw man munuma bokk ak ñoom problème, man bokkuma ak ñoom lu ñuy def. Man li may def defandoo ma ko kenn, mel man kese maa ko def, ma defuma lu kenn di def. Waaye dama xam boo yii ne ci làmbu léegi. Xanaa xamoo ne am na boo yoo xam ne am nañ métier, dañoo bàyyi seen métier yi léegi concentré wu ci live TikTok yi. Live TikTok boo xam ne yow ci nga bëgg a yorub dépasse, bëgg ci fay location, bëgg ci sol yére bu rafet, bëgg ci am visa, bëgg ci tukki, bëgg ci def lépp, il faut nga leb ci waa nga fay ci bor. Gis nga as gor su bëggee indépendance day am liggéey. Bekaay Mbay, papa Bekaay Mbay mi ngi fi woon. Dajante nañ Paris, maa ngi ko nuyu bu baax. Malick Thiandoum mi ngi fi woon.
Dëgg la.
Papa Khadim Sam mi ngi fi woon, ñu bari ñu woon ci làmb.
C'est vrai.
Père Ngagne Diagne mi ngi fi woon, da nga leen mës a déggal dara. Boo yii koo ci déggu cybercriminalité bu bi set ñu ngi koy négocier pour ñu bañ ko yóbbu ndax waaju rëy. Loolu nag li la ko yóbbi mooy nit ku la jox xaalis di la wax loo, te wolof day faral di wax ne ku la abal bëtam fu ko neex ngay xool. Gars yi ci seen wax ji ci lañ yaakaar xarum tabaski, ci lañ yaakaar xottil seen bopp, ci lañ yaakaar xottil seen jabar. Loolu nag il faut nga fay ci baa nga leb la ci.
Loolu moom musiba la. Sa ñaari xarit yu pour géwél ak kii doo ci dox tànk jàmm.
Woo naa fa dem dem, nee naa ko da nga def erreur. Ay nit dañuy réero, rawatina Sénégal. Sénégal bëgguñoo bàyyi ñaari nit yuy ànd. Ay erreur it mënta ñàkk. Nit mënuñuy ànd te duñ def ay erreur, waaye bu erreur amee bul gaaw a giñ. Wax naa ko démb, nit ku baax la Bour Gueweul, nit ku baax la Bour Gueweul, dafa nekk Paris, waaye lu ñëwee naa ci dox tànk jàmm te dinañ jubóo ndax ay waay lañ. Waaw, ay waay lañ, seytaane rek la.
Loolu lan lañ ci war a jàng tey, surtout ñi nga xamante ne ñu ngi ànd?
Làmb de feeg ñi ngi ànd, feeg ñi ngi ànd nii ñuy ànde, duñ fi diggaat yeneen problème yu raw yi. Ndax làmb bu leen di ànd, da ngeen di ànd, ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd ndax procès, dañuy ànd ndax lu leen tax a jóg. Waaye Lamine, bu ñu dee ànd ndax xaalis rek, ci seddoo ba la ñuy xuloo.
Dëgg la.
Nit ñi dañuy ànd ndax procès. Lamine mën naa dog doon sama xarit, waaye duñ bokk dëkk buñ jëm, moo tax duñ bokk oto. Il faut nit ñi di ànd ndax dañoo bokk fuñ jëm. Nit ñi dañuy ànd ndax daa am lu leen boole, loolu tout le temps ci coow lay jëm. Ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd ndax dañoo bokk fuñ jëm. Bokk oto taxul bokk fuñ jëm.
Déedéet.
Mën ngaa jël oto, ma jël oto, te duñ bokk fuñ jëm. Léegi nit ku booy ànd ak moom, xoolal ba xam yéen ñaar yéen a bokk fu leen jëm wala bokk leen ànd. Léegi li tax muy gaaw a yàqu mooy nit ki da ngay ànd ak moom 100 ans te xamoo ne bokku leen fu leen jëm. Boobaa nag ala kulli aalin ci coow ngeen di mujj. Moo tax ànd bi dañ ko war a xoolaat. Bala nga ànd ak nit nga xool ba xam est-ce que yéen a bokk fu leen jógee ak yéen a bokk fu leen jëm. C'est très important.
Fi may jeexale ak yow mooy combat bi war a am le 7 juin diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang numéro 2. Combat la boo xamante ni bi mu taxawee ak léegi def na 2 ans, bientôt mu def 3 ans, mais Yàlla dogal na incha allahu rabbi le 7 dinañ ko bëre. Combat boobu lan mooy ci sa jàngat techniquement?
Man de su ma doon conseillé Reug Reug, dama koy wax ne ko na concentré wu ci benn sport, ñaari mënuñu ànd, même su ko bëggee mënta ne.
Am na ñu génn weddi ko de pourtant ñoo xamante ay pratiquants
Mënta ne, même buñu dee pratiquant mënta ne, ndax xam nga làmb dafa am temps ak espace bokkut ak yeneen sport yi. Reug Reug bu bëree woon normal fii saa kees nekk moo fi war na ne, bu fekkee ñoo toog na ci réew mi bëre normal. Fii mu ne moo fi war a ne, kon am na lu mu perte lu bari ci làmb. Reug Reug bi mu mujj ci làmb moom Franc moo ko doon laaj muy bañ, Franc raw na ko, kon mi ngi perte temps. Ñaari sport yi ànduñu, ndax sport bee xaalis a koy conditionné, bii nag bëree koy conditionné. Bee bu la neexee mën nga cee géej 30 ans amul problème, ñi yor seen xaalis suñ la centré mën nañ laa tëgg fay la nga dem. Fii nag question de temps la, da nga war a bëri diw, da nga war a bëri diw, nga absenté benn un an rek situation bi day changé. Kon pour nga boole ñaari day jafe. Man su ma ko doon concentré, su ma ko doon wax na concentré wu ci benn bi, su paree mu dem. Man même combat bi préparation bi ci war dëggantaan ci contact xaju fi.
Waaw.
Ndax la set ñëw na ba pare.
Mais MMA ànd na contact ah.
MMA am na contact, waaye contact yi bokkuñu, ndax bee bii contact bu mbër ak mbër la ak suuf si. Fee bu ñuy contact ci tapis la ñuy contact. Contact yi bokkuñu, bëri yi bokkuñu. Kon man su ma koy wax dama koy wax ne ko na concentré. Boo ñaa làmbam war na ci xoolaat doxalin, ndax làmb itam baax na lool léeg-léeg nga jël ay risque ak jël sañ-sañ.
Ndax pour nga àgg fi nga war a àgg dëggantaan, il faut nga jël ay sañ-sañ. Boy Niang, combat bi c'est un peu difficile ci ñoom ñaar ñëpp, ndax ñoom ñaar ñëpp a war a daan.
Waaw, combat bu métti la kon. Combat bu métti la ci seen carrière.
Comme booy wër combat bi gën a metti ci combat Boy Niang mooy combat bi, booy wër combat Reug Reug bi gën a metti ci àdduna mooy combat bi, mooy ñoom ñaar kenn ci defet jigut.
Prince ak Lac de Guiers, defet kan la ci gën a metti?
Prince, Lac de Guiers da koy nax bu bëree day am ci nax la koy jamee. Mooy Prince bu jàppee ne mën naa nax Lac de Guiers ci bëri, Lac de Guiers da koy nax. Bis bu ko jàppee ne da ko war a duma, Lac de Guiers da koy nax.
Ah, nee na bu arbitre sifflé mu ñëw ne ko nañ fi jóge de.
Ah, bu ko defee rek juum de. Lac de Guiers, ba histoire làmb tàmbalee ba fii mu yem nii, mbër yi dàq bëri ci Sénégal la bëreel te kenn mësu ko wax ne jeex na jeex amul.
Mais différence d'âge bi mënul jouer.
Prince, waaw, mën na suyee ci bu Prince amee yenn doole, ndax nag différence d'âge pour mu am, il faut nga am doole ju ko mate. Te man góobu ne góor boo ko ëpp doole ñaari yoon mënoo ko def loolu mu bëggul. Te góobu ne Prince ëpp na Lac de Guiers doole ñaari yoon. Mën na ko ëpp doole ci kanam, waaye du ci moment bi.
Instant yow gisoo ne moo ko ëpp doole?
Mën na ko ëpp doole, waaye ëpp ko doole ñaari yoon.
Ok, kon lamb ji neex na, ñu ci woo amateur yëpp. Boobu aussi mu ngi war a am le 14 juin, ñu ànd ci ak Baye Ndiaye borom Alburax. Kontaan naa ci yow bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo, lan ngay wax téléspectateur yi?
Waaw, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Su ma fexee loo xam ne ni ma ko waxee, ni ñu ko déggee woon bokkut, maa ngi jéglu, xam ne matadik doomu aadama la. Maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Sant la yow. Sant waa Lutte TV yëpp, sant sama xarit yeeg sama am di jàmm yi, sant MK sama xarit. Waaw, borom Dubaay, kilifa bi.
Waaw, Mohamed, waaw, borom Yaraax.
Waaw, sant borom Yaraax, sant gaa yëpp. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Sant sama rakk ji nga xam ne maa ngi moom ànd aada ak waa bureau ñëpp, ñu ngi leen sant, leen gërëm.
Jërëjëf Momar Amar, jërëjëf Momo, moom tey nee na dalay jàppale. Ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax, di kontaan ci ñi nga xamante ni ñu doon bàyyi xel, di leen jox rendez-vous beneen yoon ak beneen invité ci seen émission podcast.